Amis chers internautes, bonsoir. C'est pour moi un plaisir, autant qu'un honneur de vous recevoir dans votre émission Nous dans Nous. Alors aujourd'hui, je suis à Pikine, à Guinaw Rail plus précisément, pour recevoir un artiste talentueux, un musicien de classe qui a une très belle voix, une voix studieuse. Je suis avec Tafa Leye, un artiste qui sans doute peut assurer la relève. Alors aujourd'hui, je suis à Pikine avec un ami, un frère musicien talentueux, Tafa Leye. Mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan, mbégte bu rëy lay am, kontante kontante bu ànd ak bànneex ci di leen recevoir seen émission Nous dans Nous. Ma invité koo xamante ni nag woy daf ko mën, ba mu dalee woy ak léegi yàgg na, mu mën woy torop, bokk ci artistes yi nga xamante ni ñoo njëkk am orchestre fii ci Pikine, doon xale bu ndaw, doon yaakaaru waa këram, doon yaakaaru Ginnaaw Raay. Tafa, maa ngi lay nuyu.
Papi, maa ngi lay fay, mon frère, di rafetlu li nga xamante ni initiative bu nice la waa Golden Pro. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñuy seetaan ñëpp ñëpp ñëpp, di rafetlu waat bu baax a baax a baax émission bi. Jaajëf, mon frère.
Tafa, dama am mbégte bu rëy pour def ak yow émission parce que da nga di nit ku baax, di nit ku gën, xam nga ñu entretenir ay relations yoo xamante ne surtout ak Golden Prod. Donc bi nga accepté l'invitation, c'était pour moi un plaisir vraiment et un privilège pour ñëw def ak yow émission. Donc tey Tafa, ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan ak ñi nga xam ne ñu ngi dégg Tafa Leye chaque jour, mais ba tey xamuñu kan mooy Tafa Leye. Boo ma doon wax kan mooy Tafa Leye, Tafa, lan nga may wax?
Waaw, Tafa Leye mais benn jëmm ju xeebu la rek boo xamante ni doomu Pikine la, juddoo Pikine, yaroo Pikine te amuma lu dul Pikine. Yàlla nattuñu nag def ñu nekk ay artistes, ay porteurs de voix, ñu ciy sant Yàlla. Mais Tafa Leye daal mi ngi nii, benn jëmm la bu xeebu boo xamante ni mënul dara, xamul dara, Yàlla moo ko nattu am lu mu def ci moom. Waaw, ñuy tàllal lépp ñëpp loxo nag daa di sàkkuwaat ñaan bu baax a baax a baax. Tafa Leye moo ngi nii, benn jëmm la, ni mu mel ni noonu la mel.
Donc Tafa, gis nañ ni nga yaroo Pikine, Ginnaaw Raay plus précisément, te Ginnaaw Raay ay artistes yu mag yàgg fa jóge. Gis nañ fa ay Pape Diouf, ñi nga xamante ni dañ leen di dégg dans la scène nationale et dans la scène internationale, ñuy def ay liggéey bu am solo. Yow boo gisee artistes yu mel ni Pape Diouf ak liggéey bi ñuy def, ban sentiment nga ci am?
Waaw, sentiment bi ñu ciy am mooy rafetlu ko rek, ndax ñooñu ñooy suñu mag, jiituñu ci mbir mi, te Olof nee na ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wan fa ngay jaar. Waaw, ñoom suñuy mag lañ, suñuy référence lañ, ku ci mel ni ay Pape Diouf, ay Yves Niang. Ñooñu ñoom bu ñuy musique, ñoom jamono bi ñu fekk tombeloon ak ñun bi ñu fekk tombeel bokkul. Waaye suñuy mag lañ, ñu cëral leen lool ci luñ nekk ñoom, ci luñ nekk ñoom, ñun dañ ciy sawar, ndax ñoom amuñu lu dul ñoom. Ñoom suñuy mag lañ, dañ leen di tàllal loxo ñu jàpp ci, ndax am nañ ay rakk yoo xamante ni ñi ngi fi te Yàlla dimbali na leen, am nañ talent, nañ ñëw teg ci loxo, affaire yi gën a saawaan baawaan, waaw.
Te bu ñu xoolee léegi musique sénégalaise bi, dafa mel ni affaire yi dafa xaw a manqué jàppale, parce que bu ñu xoolee banlieue bi, ñi fi am talent dafa bari. Banlieue bi, y a beaucoup de jeunes qui sont talentueux à travers la musique, à travers l'art. Donc dañuy gis ni ñoom dañu xaw a manqué jàppale. Problème bi ci fan la féetee? Ci yéen jeunes yi nga xam ne yéenay doogay génn, wala ci grand yi leen jiitu?
Waaw, man nag loolu moom foofu dama ciy taxaw, dama ciy sawar a wax. Pikine dafa bëri ay ndaanaan, macha Allah, muy ci wàllu bépp nag, muy ci football, muy ci fecc, muy ci woy, muy ci bëre, muy ci comme métier bii ngeen di def, macha Allah. Mais dañoo am problème boo xamante ni muy benn muy jàppale. Te Olof nee na kuy wàlliyaan sa dëkk daa tëggul. Tey li ay Grand Dakar am, ay Parcelles am ko, macha Allah, Pikine y a beaucoup de ndaanaan yoo xamante ni tey bu ñu leen tegoon loxo rek, xëy na incha Allah rabbi li ñuy séntu ci ñoom dañ ci jot. Mais nañ ñu ngi tàllalaat suñuy loxo ñëpp, bonne volonté yi nekk Pikine yëpp, ñu ñëw jàpp ci, ndax kuy wàlliyaan sa dëkk tëggul. Waaw, te affaire yi moom dañ cee war a ñëw jàpp, nañ ñëw jàpp ci, ndax ñun amuñu lu dul ñoom. Pikine bëri na ay bonne volonté, mais nañ ci jàpp, nañ ci jàpp balaa moo yeex.
Waaw. Donc Tafa, buñ dégg nañ message bi mu lancé que gars yi nañ ci jàpp, parce que fii tamit, comme ni ñu koy waxee toujours, ah, Pikine dëkku ndaanaan la, parce que Pikine lépp lu ñuy wër Sénégal am na fi. C'est une ville talentueuse, une ville boo xamante ni am na main d'œuvre. Donc war nañ ci mën a jàpp, war nañ ci mën a jàpp, jàppale leen ñëpp ba fi ñuy dégg ndaanaan yu mag yi ñu dégg leen fa, te mën na nekk, te incha Allah am nañ ci yaakaar que dina demee noonu. Tafa, ñu gis ni yow bi nga dalee woy dafa mel ni xaw na yàgg ak léegi. Tafa, kañ la commencé musique?
Waaw, Tafa bi muy dala woy, maa ngi commencé woy ay 2006, 2007 jàpp 2008. Ah, di woy ay simb, ay mbapat, ay ngénte, tànn biir, fu ne dem nañ fa nag ci àdduna ci ay mbapat ak simb ak kasak. Waaye nag dañoo toll ba benn jamono ñu dëggal suñu bopp ay 2012, 2013, ñu samp orchestre, gëm suñu bopp, jël engagement yi di demal suñu bopp ak suñuy moyen, mais amaguñu kenn ku taxaw pour jàppale ñu.
Waaw, Tafa mi ngi bi mu dalee woy ci orchestre daanaka 2013 la 2014 ba léegi ñoo ngi ci di dóor, waaw.
Donc yow 2006, entre intervalle 2006, 2007, 2008, nga wax lu am solo ne commencé nga wéy ci ay mbapat, ay simb, ay kasak. Te buñ gisee artistes yu mag yi nekk fii Pikine yëpp, foofu lañ commencé. Suñu xel day dem ci ndem si Yàlla Ndongo Lo, Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaar ko aljana. Moom it foofu la commencé, fa la ko nit ñi xamee. Suñu xel day dem tamit ci Yves Niang, moom tamit noonu la meloon, mënoon wëy trop, daan toj simb yi ak mbapat yi. Tafa, nga commencé simb ak mbapat ba léegi yaa ngi am orchestre et tout. Boo doon mesurer impact bi musique def ci yow, c'est-à-dire nga commencé mbapat ba fii nii, lan nga ñu am ci loo ñuy wax ci loolu?
Waaw, musique teral na ma, waaye des na, ndax ku bàyyi lépp amoo beneen métier. Ñun musique rek lañu am. Yàlla dimbal nañ ñu, nekkuñu ci beneen domaine boo xamante lu dul musique. Moom lañu am, mooy suñu xëy, mooy suñu gont. Waaye nu ma ko mën a waxee, jàmbaar amul, kuñ jàppale moo am. 2013 dañ ci nekk fii, xéwal gi lu ne tëgg naa ko fi. Bi ma fi tëgg afterward boobu xewul. Li ma wax sànq, nee naa la tey la boîte yi bari, réseau yi bari, ku ne di afterward, ku ne di soirée. Waaye xéwal demoon na ba ay jamono tafaale rek ngay dégg. Waaye nag lu baax la ñuy toppandoo. Dañuy sant Yàlla rek, di julliwaat ci yonent bi, sant sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy, ndax man gëmuma ku dul moom, te lépp lu nekk sama kanam rek gëm naa dinaa ci jot, ndax affaire yi moom tepp-tepp moo gën yuréet. Sëñ Fallou nee na yuréet pëng. Waaw, nañ def nànk-nànk rek, chaque chose en son temps, xëy na lu jot dina yomb. Waaye ñi ngi ci li ñu war a nekk, amuñu beneen métier, amuñu leneen lu ñuy def lu dul aar. Ci wooy lañu yaakaar, ci la ñuy yor suñu famille, te kenn ku kenn duñ ci gis duñuy xeeb, kuñ ci gis di nga ñu jox cër bi nga ñu war a jox. Mais loolu lépp ak cant la rek, ak cant la, mënuñu dara. Waaw, amuñu tamit lu dul Pikine, amuñu lu sut Pikine, ndax fi lañ juddoo, yaroo fi, màggee fi. Lépp lu ñu am Pikine moo ñu ko gënal. Kon nag ñi ngi woowaat waa Pikine gépp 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 ñu ñëw jàpp ci, ndax ñun seen doom lañ.
Waaw Tafa, comme ni nga ko waxee que xéewal gi bi nga fiy tëgg, xëy na kenn commencé gul woon tëgg, kenn commencé gul woon xalaat after work. Kon yow mën nañ ni ñu bari yaa leen wan yoon bi fii. Mais Tafa, sànq dama dégg say wax nga ni Ginnaaw Raay yow yaay artiste bi fa njëkk a tëgg ak orchestre, te gis nañ orchestre ni mu méttee, moyens yi mu laaj, moyens financiers yi, moyens matériels yi, ah dafa métti, dafa métti, ak moyens humains yi mu laaj dafa métti trop trop. Loolu nu mu demee Tafa, ak sa création orchestre bi ni nga ko defee, regrouper ay jeunes yu mel ni yow yoo xam ne bëgg nañ musique te dëkk Pikine, talentueux comme yow, comment ça s'est passé?
Waaw, loolu dina naxari ci njëlbeen bi, waaye amul dara looy commencé mu neex, faaw mu xaw a metti. Bi ma koy door metti na. Bi may njëkk a tëggi programme, maa ngi tëggee ASECNA, di tëggal sama benn jigéen bu ñuy wax Kiné Fandiaye, macha Allah, jigéen diw ma. Boobu bi may tëggi dama doon dijjanti ay musiciens, sonn avant maa am sono rek, dama sonn. Waaye loo gëm rek Yàlla dalay woon yoon bi. Ma jóge fa Ginnaaw Raay bi ma fay tëgg orchestre, jour boobu doy na waar, waaye Yàlla dimbali ma ak xol bu rafet ba lépp nice. Mais yooyu yëpp sant Yàlla la. Bi may tëgg Ginnaaw Raay xew boobu xew melul nii, mais léegi ku jug g orchestre, ku jug samp groupe, ku jug kii. Mais nag lépp sant la. Lu baax la ñuy toppandoo, li ma wax léegi rek, lu baax la ñuy toppandoo. Waaye Gile mi ngi ci ruxam di liggéey, di ñaan Yàlla mi nga xamante ni dara tëwu ko, moom moo yor lépp. Waaw, Yàlla nañu eggale. Waaw, Yàlla baax na.
Léegi sa groupe bi, comme ni nga ko waxee, orchestre bi, bi ngeen commencé tëgg, commencé ci mariage yi, commencé ci kii yi, léegi concert yi ngeen jot a def, normalement am ngeen concert yu bari. Xéwal bi fii nii, gars yi da ngay romb sax ñu koy wax. D'habitude quand on fait la publicité de tes concerts ak événements yi nga war a amal, dañuy dégg gars yi di ko wax di kii. Tapha Leye da nga téye Pikine, ñëpp dañ koy wax Tapha Leye buzz Pikine moom moo ko yor. Tafa, lan mooy sa secret?
Waa, secret bi lenn la rek. Àdduna boo ci nekkee, Yàlla nattu la, gënoo kenn, ñi lay baal si gënoo leen, ñi lay baal si moomoo leen. Da ngay mën sa nit rek, àdduna noonu la. Tey ki nga xamante ni dalay daggal ticket ñëw may la xaalisam, kooku amoo fayam, kooku dafa war a am noo comporté woo ak moom. Loolu kese la. Te dama ni ku juddoo Pikine, yaroo Pikine, màggee Pikine, xàmmelikoo Pikine, boo wootee Pikine war na. Ñun amuñu lu dul Pikine. Tey li nga tax bu ñu wootee nit ñi bàyyi seen yitte wala ñu ciy sonn, man maa ko liggéey. Waaw, liggéeyaguma dara nag, mais am na nit ñi Dafa am nooy comporté ak ñoom. Waaw, da nga leen di jox li ñu moom, ñu delloo la li nga moom. Waaw, loolu képp la. Liggéey la rek, secret bi mooy liggéey rek, jox nit ñi li ñu moom, ñu delloo la li nga moom. Loolu kese la.
Mais Tafa, man li ma jaaxal mooy comme ni nga ko waxee, xam nga nit ñi kenn moomu leen, kenn fayu leen, kenn jëndu leen. Te boo organiser dara nga xewle concert lu toll ni ay after work, nit ñi ñëw, dañuy seetlu ne yow sa public day fees dell. Te public bi li ki gën a neex mooy jigéen ñi ñooy ëpp. Te bu fekkee mën sa nit rek, ñu bari mën nañ sa nit mais amuñu li nga am. Secret bi ci baat bu neex bi la, secret bi ci woy ji la, secret bi, c'est-à-dire man dama bëgg nga wax ma c'est quoi affaire bi lan la.
Mais nag cin dafa bokkul cafin.
Waaw, lu leer.
Suppu kànja ak maafe ñaa ngi tànga leen boole. Waaye cin bokkul cafin. Woykat yi bari nañ, waaye gile lakkantaan la de, gars yi dañ koy bàyyi xel. Lu leer laa lay wax ni cin bokkul cafin. Te jigéen ñi Yàlla moo ma boole ak ñoom. Damaa bëri ay soppe yu jigéen. Waaw, su may waxtaan ak ñoom wala ma nekk ak ñoom sax da nga naan Tapha Leye mii, non déedéet. Yàlla moo ma nattu, dama bëri ay soppe yu jigéen. Waaw, xale yu jigéen yi Yàlla moo def ñu bëgg ma. Te loolu meluma loo xamante ni war nañ maa bëgg wala am naa loo tax ñu war maa bëgg. Yàlla mooy boole ay nit. Waaye man sama biddiw Yàlla da cee laxasaale xale yu jigéen ñi ñu bëgg ma, te Yàlla rek tax. Du bëgg bëggeelu nobel. Xam nga Sénégal dafa doy waar. Boo ànd ak jigéen rek dañ naan da ngeen di jénn wala da ngeen nobante wala nangam sangam. Déedéet, Yàlla moo ma natoo xale yu jigéen ñi ñu nekk samay xarit. Am na ci ñoo xamante ni tey su ma jooyoon léegi ñu jooy, dañuy dem ba ay dëkk ak dëkk di ut ay ñaan di ma ñaan. Waaw, te loolu liggéey bu ma séq ak ñoom la rek, ak jàmm ji ma am ak ñoom, ak affinité bi nga xamante ni séq nañ ko, loolu képp la.
Lu leer, lu leer, comme ni nga ko waxee affaire yi ba pare, mbir mu jigéen bokkul du jëm kanam. Te lépp loo mën a liggéey rek te amoo ngërëmu jigéen ñi, yaakaar nañ ni mën na bañ a jëm kanam daal, comme ni nga ko waxee. Léegi ñu gis ni Tafa moom bi mu commencé woy am na artistes yu mu daan àndal. Artistes yooyu ñan la?
Waaw, man bi may door ci woy, ki tax ma woy, ki gën a tax ma bàyyi lépp basé wu ci woy, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Laay Njaay, moo daan ànd ak Ousmane Diallo. Ousmane bi woy simb. Laay Njaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na suuf oyof si kawam. Moo musa jàpp ci loxoom, ma ne ma Moustapha, ma ne ko naam, mu ni ma boo dëggalee sa bopp kenn du la téye. Waaye nag dafa fekk ma nàmp ci, ndax kuñ ni kuy sa maam ñu ni saa ngoone biram jigéen daaw ngoone mbooj mbaay penda machine ma daan woy taayanu damel. Ah, boo woyee duñ la laaj lu tax nga woy. Ñu ni kuy sa maam, ñu ni gille ak ndax ak biramato Koddu saa njéeme maamu Caam battal. Boo woyee duñ la laaj lu tax nga woy. Kuy sa maam, ñu ni kuli mi ci ngaay jëriñ mi ci taar bi maa jaar ga ale baaba. Man fi ma bokk yëpp ay ndaanaan lañ. Saabu du fóot boppam, te bëgguma tudd ay tur di cité. Dama bëgg a liggéey ba bis ñëw ñu xam ni kat kii kii fii la bokk. Waaye Ousmane Diallo ak Laay Ndiaye ñoo gën a yokk ma woy. Laay moo ma jàngal ni ñuy woyee kasak, moo ma jàngal ni ñuy woyee simb, moo ma jàngal am fit. Waaw, Laay Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na suuf oyof si kawam. Kooku moo ma def woykat.
Après nga ànd ak ñoom Laye Ndiaye, ànd ak ñoom Ousmane Diallo, am na yeneen artistes yoo àndaatal su ma juumul.
Ànd naa fi ak Baaba. Baaba moom ñoo defandoo lépp, ñoo woyandoo simb, woyandoo mbapat, woyandoo lépp, dem fu ne, ànd fu ne, xosloondoo, mu metti trop. Mu nekk sama mag moom tamit gëm ma. Tey lu muy def balaa muy def dara daf may woo téléphone ni ma tafaakat lii ak lii ak lii laa bëgg a def. Ma ni ko lii ak lii ak lii nañ ko def. Ku ne seetaan na barki dem bi mu wootee xéewal, maa nekk ci ginnaawam awu ko ba mu neex. Waaw, ànd naa fekk Baaba, ànd naa fekk Seka, suma mag, suma papa, suma ndijaay, suma lépp. Fu mu dem woo ma ñu ànd, ma nekk ci ginnaawam di ko awu. Waaw, ñooñu ànd naa fekk ñoom, waaw.
Ba pare dañuy taxaw ci benn point, mooy Baba Meng. Baba gis nañ ni moom tamit yéen a bokk même side, yéen a bokk fi ngeen nekk, te woykat bu mag la et tout. Mais dafa am ay bruit yu ñu dégg, te man damay faral nous dans nous, puisque émission la boo xam ni lépp fii lañ koy waxtaanee, lépp fii lañ koy tegee, du ñu am leen lu ñuy denc, du ñu am leen lu ñuy nëbb. Ñu bari dañ naan sa comme Baba ni nga koy waxee, sa grand amoon na benn instant doon utiliser, parce que demoon nga ba am talent, coow li di jug, ñu naan Baba day utiliser Tafa, Tafa mën na am yëfi boppam, Tafa mën na kii. Pour ñi lay seetaan, waa Pikine yeeg waa ginnaaw raay ñi xamul lan la leen Tafa di tontu ci loolu.
Waaw, loolu du ma ci tontu, du ma ci sori, ndax xamala moo tax olof nee na borom bitigu mbagg boo gis boo xaree xol bi magasin moo ci nekk. Baaba dama koy wax, dama koy faral di wax, nee naa li may def ba ma bàyyi ko du nit moo koy def, moo koy wax wala mu jëm ci moom lay dépendre. Te incha allahu rabi bu ñu waree tàqalikoo rek dañ tàqalikoo ci jàmm te dara du ñaaw. Sama mag la, mu jox ma cër. Li ma bàyyi ci baaba Man xam naa, Yàlla xam na. Te man fu ma wootee, incha Allahu rabbi, bu dee amul day fees dell. Mais am na loo xamante ni du ma ci bëgg a sori, ndax Pikine gi ñu nekk dafa xat. Nañ Yàlla musal ci seytaane te dinañ gis beneen Tapha Leye incha Allahu rabbi. Maa ngi ci sama yëf yoo xamante ni maa ngi ci sama ruq di liggéey, mais am na loo xamante ni du ma ci bëgg xuus ba mu ëpp. Waaw, am na lu ma bëgg, am na lu maa ngi am lu may créer, Yàlla baax na. Waaw, buñ ci xuus.
Kon ñoo ko déggee noonu, ñoo ko déggee noonu. Yéen ñi nga xamante ne yéenay posé ay questions, Tafa nee na voilà, tontu na leen daal li nga xamante ni moom la yaakaar ni moo gën a adéquat pour mu tontu leen ko. Kon fan si gëm naa ni dinañ bëgg ci loolu, dinañ kontaan. Instant bi ngay waajal benn show boo xam ne le 14 novembre la. Gis nañ ni flyers yaa ngi fépp, publicité yaa ngi daw, nit ñaa ngi kii. Ban surprise la Tafa naral ay fansam?
Waaw, xam nga dañoo toog 6 mois, 7 mois, xaw ma 8 mois, di dugg ci 8 mois, corona ñëw impact ñu bu baax a baax, ñu tëju ci suñu ruq di liggéey, di bind, di def yi ñu war a def yëpp. Le 14 ku fi ñëw di nga gis ay affaires yu doy waar, mun loo xamante ni ay surprise la, bëgguma wax, mais incha Allahu rabbi le 14 dina métti, dina yàgg. Waaw, ku ñëw di nga gis ay surprise, di nga dégg woy bu neex, dinaa ko yëngal daal. Le 14 ku ñëw di nga xam ne cin bokkul cafin, li ma wax léegi rek, suppu kànja ak maafe ñànk tànga leen boole, waaye soose duñu benn.
Donc, amis chers internautes, si vous venez de nous rejoindre, vous êtes dans votre émission Nous dans Nous, présentée par le Golden Boy des animateurs du Sénégal, Papito. Aujourd'hui, comme je vous l'ai dit tantôt, je suis à Pikine, précisément à Guinaw Rail, avec un artiste très talentueux, Tafa Leye lañ koy woowee, Tarkalla. Waa ji nga xam ne baat bi ci neex baat bi, ci mën woy bi ak ci dégg temps. Mais Tafa, dafa am loo xamante ni bëggoon naa ñu waxtaan ci, mooy dégg naa sa public da nga koo maîtriser, Tafa. Mooy que yow ku ñëw sa public ci biir soirée bi lay laajee kañ ngay defaat beneen soirée. Tafa, loolu secret bi lan la? Parce que dafa am ay nit ñoo xam ni ay artistes yoo xam ne dañoo mën seen bés. Am na artistes yoo xam ne dañuy def concert, mën nañ woy trop, mais mënuñu public. Yow dañ gis ni tu es différent de ces artistes. Yow sa public da nga leen di animer, da nga leen di feccloo. Ku ñëw sax bañ fecc, day fecc par force. Parce que comme ni nga ko waxee, orchestre bi dañoo mën, te yow li ngay woy dafa neex. Tafa, da nga ndaanaane, xaw ma ndax yëg nga ko wala gars yi ngay àndal ndax yëguñu ko, mais ndaanaan dëgg mooy yow. Parce que ni ngay woyee, dañuy gis à travers ta musique, dañuy sentir woykat dëgg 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 bu xam base yi, xam ni muy woyee, rythme bi day neex. Tafa, musique ku la ko jàngal?
Waaw, musique dama ko jàng rek, dañ ko jàng ànd ak gars yi ñu jàng ko. Mais tamit dafa am loo xamante ni don la, dafa am loo xamante ni don la. Man papi, sama famille yëpp ay tàggkatu Seydina Mohamed lañ. Waaw, ok, man Abdou Aziz Mbaye sama maam la direct, Dial Mbaye sama maam la direct. Bu ma bëgguma sax tudd ay tur. Moustapha Mbaye ñoo bokk benn ndey. Waaw, mais am loo xamante ni don la, Yàlla moo koy def. Waaye bu jàng jotee jàng ko, ba tey dañuy gëstu, dañuy jàng, ba tey dañuy gëstu, dañuy jàng. Mais suñu public, Yàlla moo ñu boole ak ñoom. Barke Mouhamed, ñi ngi waaj, ku ci nekk mi ngi def noo xamante ni tey pour Tapha Leye am ndam. Te incha Allahu rabbi, bu Yàlla rayul dinañ am ndam, ndax xool rek la Yàlla di fay. Ndax man lu waay xewle rek yéene naa la ko, te damay ñëw ànd ceeg yow ba mu jeex. Public bi li tax ñu am affinité boobu mooy nekkul diggante woykat rek ak soppeem, déedéet, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ku ci nekk dañuy déggante, damay dem seen kër, dañuy dem toog, dañuy waxtaan, dañuy yaatal lu baree baree bari. Te incha Allahu rabbi le 14 la ñuy comprendre, le 14 dañuy xam ne Moustapha Leye Pikine am na fi cër, incha Allahu rabbi.
Kon ñoo ko déggandoo, yéen ñëpp dégg ngeen li Tafa wax. Le 14 fii ci xéwal gi lay doon à partir de 23h. Yéen ñëpp ngeen ñëw soutenir seen xarit, seen mag, seen rakk, seen doomu ndey Tafa Leye. Donc Tafa, gis nañ tamit xaritu xale yi nga, parce que ginnaaw raay foo toog daan ni fan mooy ko ñoom Tafa Leye, xale bu ndaw mooy jàpp sa loxo yóbbu la ba seen kër. Te xam nañ ni xale du bëgg ku bon, loolu Yàlla def na ko. Xale nee nañ xale dafa pur, du bëgg ku bon. Te gis nañ ni xaritu xale yi nga, xale yi loo leen defal ba am loolu ci ñoom?
Waaw, xale yi, xale moom, xam nga xale moomin la. Maar wax na ko, xale moomin la. Xale moom loo ko defal rek sa bopp nga ko defal, ndax xale du xool lu bon, du gis lu bon. Waaw, xale moom boo bonee sax du la xaritoo. Xale yi Yàlla moo def ñooy samay soppe, samay woy dañ koy jaaraat di ci woy, di ko woy comme ni ma ko woy. Waaw, mais loolu ak cant la rek, loolu ak sant Yàlla la bu baax, ak cant la bu baax a baax a baax.
Léegi ñu bëggoon xam lan moo des pour Sénégal xam Tafa Leye, parce que bi nga nekkee ci showbiz bi yàgg na, bi nga dalee woy yàgg na, artistes yu bari yaa leen jiitu. Lu des Liggéey bi lan moo ci des ba nit ñi war a xam kan mooy Tapha Leye, di la découvrir dans la scène nationale et internationale?
Waaw, loolu dama fiy teg sama loxo. Loolu incha allahu rabbi. Xam nga Pikine dafa doy waar te dafa am ñoo xamante ni bëgguñoo dégg lu baax. Waaye incha allahu rabbi ci décembre bi di nga xam, waaw, dinañ jénn lu bees sàq te incha allah seen loxo lay nekk. Yéen Yàlla baax na, bëgguma wax ñu xam fañ jëm te olof dañu ku xam fa nga jëm doo egg. Incha allahu rabbi mois de décembre nañ jàpp, dinañ leen wax ban date la Tapha Leye di jénne premier lancement mu xool.
Kon yéen a ko déggandoo, exclusivité la fii ci émission Nous dans Nous Golden Prod. Tapha Leye nee na yéen fansam yi ngeen xaar ko décembre.
Sàcc naa leen wax, incha allahu rabbi am na luy ñëw lu garaaw, nañ ko xaar te bu ñëwee nañ xam ni pomme de terre ak Angleterre terre moo leen boole. Ah ok.
Kon mu ngi noonu. Ah Tapha, tey moom kontaan na, wax dëgg neex Yàlla. Ku gis émission bi ak ni mu demee xam ni kontaante rek moo fi mën a jóg ak mbégte. Ñu gis ni comme ni ma la ko waxee sànq ba léegi, Pikine nga dëkk. Lan mooy sa relation ak artiste Pikine yi?
Waaw, artiste Pikine yi moom ñëpp ñi, kuy sama mag sama mag nga, kuy sama morom sama morom nga, ku ma féete rakk sama rakk nga. Waaw, Pikine boo defoon micro trottoir ci artistes yi, ah boo nee Tapha Leye di nga am, di nga xamal sa bopp. Ku ci mel ni Samba Diarra sama rakk la. Maa ngi lay wax léegi, nee naa la Samba bi muy nekk sama rakk di ma bëgg, boobu kenn xalaatul ni sax àdduna dina dem ba mu demee nii. Baba suma frère la, suma mag la. Matar Fall suma xarit la. Cheikh mu sëñ Babacar sama mag la. Thiat Seck suma mag la, bëgg ma di ma sentir. Loolu Yàlla moo koy def. Malem Mbaye suma mag la. Ñoom ñëpp artiste Pikine aw ma ci xaar ma Yàlla kenn. Moussa yaa Dior, laay ñaa, ñoom ñëpp sumay frère lañ. Ñoom ñëpp ku ma ci dem sa programme da nga may jox cër bi ma moom. Ñoom it bu ñu ñëwee sama bis dama leen di jox li ñu moom. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Man loolu laay dund te li ma yéene sama bopp laa leen yéene ñoom ñëpp.
Mais mënuñoo wax te duñu tudd sa xarit, sa doomu ndey Tarba.
Waaw, kooku du sama xarit, ñoo bokk maam. Déggoo léegi man la Sangoone Biram jigéen mooy sama maam, mooy maamam. Maag papaam ñoo bokk ndey. Kooku ndey xadee ko jur, ndey xadi mbokkum yaayu Mbàkke yu fay. Kooku ñoo bokk menn maam. Mu bëgg ma moom it am fu mu ma teg. Su ma demee soirée day am ay morceau spécial yoo xamante ni maa koy aw. Li may wax nii am na ay seede yoo xamante ni bu ñu seetaanee xam nañ li may wax. Mu bëgg ma, damay woo téléphone, day waxtaan ak man, damay wax, day waxtaan ak man lu bari. Waaw, kooku dama koy ñaan Yàlla na yoonam leer. Mbokkum yaay El Hadj Keita, El Hadj tamit noonu suma xarit la. Ñoom ñëpp man samay waay lañ, Yàlla moo def loolu. Ku ma ci déglu da nga may bëgg te Yàlla rek tax. Loolu nag Yàlla suñu borom moo koy def, ak cant la.
Mu taarkàlla, mu ngi noonu. Léegi nag émission bi nag, xam nga li duuf ci nag bi xajul ci cin li, te liñ bëgg a wax yëpp xëy na du xaj fii, mais dinañ amaat ay yeneen numéro yoo xam ne dañ ciy waxtaanaat. Yaa ngi waajal show le 14 ak projet yi ngay wax léegi, sa projet yi ak affaire yi nga war a def, foo ci toll?
Waaw, avant maa ñëw ci projet bi, damay ñëw ci le 14. Waaw, di woo waa Pikine gépp, di woowaat waa ginnaaw raay gi nga xamante ni fa laa dëkk. Jokkoo, manko, yaakaar, déggoo, jàmmoo. Su ma limee damay jëm mango gi, di woo ñëpp ndax Tapha Leye ginnaaw raay foofu dugg rek am na fa sax, bu dee benn soppe sax am na ko fa. Kon dama leen di woo ñu ñëw jàpp ci ndax ñun amuñu lu dul ñoom. Pare di woo waa Pikine gépp, di woo ki nga xamante ni sama xarit la, kenn la ci man, muy Saliou Guèye nga xamante ne mu ko tuddee bis bi, mbokkum yaayu Moussa Niass, mbokkum yaayu Cissé, mbokkum yaayu Escapo. Ah, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo Abdou Tayer, Daara Wade Ndiak, Fara Wade Ndiak, yoxu mi ci songum xeer. Di woo Pape Bey, le jeune tailleur borom yëmbal. Su ma jógee fii léegi maa nga jëm atelier mu dëkk yëmbal, nekk tailleur bu mag baax. Xam naa ni le 14 incha allah rabbi dina bëgg bëri ay surprise. Di woo ñëpp nag, su ma limee damay juum, su ma limee damay juum. Maa ngi woo Landing, mbokkum yaay Tidiane borom iPhone yi. Waaw, maa ngi leen woo gars yëpp, waa Pikine na ñëpp ñëw jàpp ci, te si ñëpp ñëw jàpp projet yi nag incha allahu rabbi bientôt. Ah, di ngeen gis gille ak yeneen feem ak beneen style incha allahu rabbi. Waaw, di gërëm sama staff nag bu baax, gars yi ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Suma ménagère Youssou, staff bi su ma waxee Saliou, tudd Cissé, gars yi ñoom ay ñoom Talla Ndiaye, Tassirou, Pape Moussa Diop, El Hadj Ndiaye, Birame Mbaye ba Cheikh Ndaw, gars yi amuñu jàmm depuis le 14 taxaw. Ku ci nekk sa yéene mooy rek Moustapha Leye am ndam, te Yàlla na Yàlla def ñu am ndam, ñu bokk lépp ndam li, ndax su ma amee ndam seen ndam la.
Ñoom bu ñu amee ndam, sama ndam la. Maa ngi waat Pikine gépp, di woo sama benn jigéen Anta Baara mu Serigne Baara, moo xamante ni dafa baax, bëgg ma, di sonn ci man. Maa ngi koy waat bu baax mu ñëw jàpp ci. Jaari bu laay Abdoul Ndiaye, waa cité bi, maa ngi woo ñëpp, cité 1, 2, 3, maa ngi woo ñëpp nag, ñëpp ñëw jàpp daal, ndax affaire yi affaire Pikine la, te doomu Pikine bu wootee, yaakaar naa ne Pikine rek ñoo war a ñëw jàpp ci. Maa ngi woo Pikine bu baax a baax, di woo monsieur le maire Isaaxa Diop, madame le maire Fat Ndiaye, Pam Ñambe Dieng, Ablaye Diop. Maa ngi woo ñëpp, Papa Ndiaye mu Alaaji Aliou Ndiaye mu Ajaratu Mati Gueye mu professeur Daouda Ndiaye. Maa ngi woo ñëpp, su ma limee damay juum. Ku déggul sa bopp nga xam ni xel mooy fattu. Waaw, di woo Mari Nguuda, sama jigéen bi nga xamante ni bi ma jàppee ba tey bàyyiwul. Waaw, Mari Nguuda mu Alaaji Ibrahima Ndong, maa ngi lay woo bu baax a baax nga ñëw jàpp ci guddi gi. Di woo ñëpp, di woo waa garage bi, suma gars yi, waa praticien, ah, maa ngi woo ñëpp, su ma limee damay juum. Maa ngi woo ñëpp. Papi, yow tamit di kontaan ci yow, ndax lii dafa neex. Di kontaan ci suma rakk, suma xarit, muy Papa Saliou, moom Sidi Aboubacar moo ñu boole. Nee naa ko jàppewuma la sa jëmm, dama la jàppee Seydi Babacar, ndax man maam Khalifa aw ma ci moom sago. Su may wax ci moom sax damay nekk ci beneen dimension. Yàlla na ma la maam Khalifa fayal lépp looy séntu ci man wala mbébét booy am ci man, Yàlla na ko Yàlla mottali ci dara Yonent bi. Te di nga xamante ni jàpp naa la, man ciment laa, benn yoon laay tooy, su ma jàppee rek jàpp naa. Lii lépp yow la, lii yow la. Tey bu la neexoon nga nekk ci yeneen bagage, waaye lebal nga koo xamante ni nag du fàtte. Waaw, nañ dem, Yàlla na Yàlla mottali. Papi, maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Émission bi di Nous dans Nous, Yàlla na Yàlla def jëmale ko kanam. Waaw, Golden Pro, Yàlla na ko Yàlla teg ca kaw, Yàlla na raw ñëpp ci dara Yonent bi. Waaw, kontaan naa.
L'émission tire à sa fin. En tout cas, c'était un plaisir de vous l'avoir présenté. Comme toujours, un plaisir aussi d'avoir été avec mon ami, mon frère Tafa Leye. Donc, bala ñuy jeexal, comme que moom am na ñu dute ci li mu mën ak lu mu mënul, dama koy bàyyi mu tëj ak yéen. Tafa, bégalal fans yi.
Far yu ñaalu gi naa go daan jël. Papi, man de bàkk naa la, bu ñuy baax yaa ngi baax, bu ñuy bon nga baleen baax. Sama waaji, borom yaay ju baax te xol ba rafet, yéene ko jàmm, boo ko yéenewul jàmm day dem. Mbokkum yaayu Papa Saliou, mbokkum yaayu bës, bàkk naa la. Mbokkum yaayu Yuusu, xarit dina gën doomu yaayu waa Golden Pro. Bàkk naa leen, bàkk naa leen, bàkk naa leen. Ay Moustapha, man fonk naa leen. Pasaliw mu Sëriñ Babacar Sy Malick Si di faagay ma ca jawaar. Sëriñ Babacar Sy Malick, kenn du ko gëm di gëm leneen. Sëriñ Babacar Sy Malick, kenn du ko xam di xam leneen. Si di faagay ma ca jawaar, Ali boy misa sambay naar, fara misa sambay naar. Golden Pro, yal na Yàlla yokku leen. Golden Pro, yal na Yàlla may leen sutura. Golden Pro, yal na Yàlla aar leen. Man de fonk naa leen, sama waaji Papino, bakk naa la, bakk naa la, borom le 13 novembre. Happy birthday, bis bi nga juddu woon ñëwaat na. Happy birthday frère, bis bi nga juddu woon ñëwaat na. Yàlla nga ko fete ay ati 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 at. Papino, ah, bàkk naa la. Yàlla na ngay ma mbokkum yaayu Siise, mbokkum yaayu Pa Saliou. Ah, Golden Pro, bu leen dem bàyyi ma. Ah, Golden Pro yaa boy, bu leen dem bàyyi ma. Man Moustapha lay seen doom, bu leen dem bàyyi ma. Kuli mi ci ngaay, jëwriñ mi ci taar bi, yaay boy.